Ak fu ngeen mën a nekk, doore xibaar yi ak Forum mondial économie solidaire et sociale bi nga xam ne ubbi na tey ci Sénégal, guléet nag muy am ci Afrique. Tey jii fële ca nga xamante ne mooy centre Léopold wala Abdou Diouf bu Diamniadio, président de la République moo ubbi ndaje mi ak ki nga xamante ne nag loolu tey jii nee nañu moom mooy la photo wala les photos du jour avec le maire Barthélémy Dias ak Khalifa Ababacar Sall ak ki nga xamante ni moom mooy Habib Sy, Soham Wardini nekkoon maire bu Ndakaaru nekkoon ca ginnaaw. Lañ ca gën a jàpp nag mooy ne président Macky Sall daal dina jaajëfal ki nga xamante ni mooy maire Ndakaaru Barthélémy Dias, ne ko yaa ngi doxal te dinaa wax nag ki nga xamante ne mooy sa papa di nekk ci sama cabinet di liggéey ak man que son fils a très bien travaillé. Ñu ca ndajame itam ka fa teewoon mooy ki ñu dénk économie solidaire, ministre Victorine Ndeye ak seeni invité. Dañuy déglu ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew mi ci micro Aminata Mbare Sow ak Alioune Diagne.
Je tiens tout spécialement à remercier et à féliciter le maire de Dakar, Barthélémy Toye Dias. Je lui disais tout à l'heure, Barthélémy, yaa ngi doxal de. Mais mu ngi doxal, mu ngi doxal, c'est bien. Vraiment, bravo. Et comme disait l'autre, je dirais à ton papa Jean-Paul, qui lui est avec moi, que ton fils a bien travaillé.
Beneen mouvement ñu koy wax Demain c'est maintenant, tey jii mi ngi doon jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi. Ka ko jiite di Mamadou Ibra Kane, moom nag daal di ne signé charte F24, ndax nag nee na moom àndul benn yoon ci troisième mandat bi. Seen kuréel bi naka noonu dak Demain c'est maintenant nee nañu nag bu dee dialogue politique bi président de la République woote, faaw nag mu wax ñu les termes de référence bi nga xamante ni moom la ñuy demee ci dialogue boobule. Mamadou Ibra Kane, maa ngi leen koy wax léegi, mi ngi doon jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, moo jiite mouvement boobu ñuy wax Demain c'est maintenant. Dañu koy déglu wala bokk ñu ànd seeg compte rendu Maymouna Ndiaye ak Modou Diop.
Gannaaw bi mu waxtaanee, sottante ay xalaat, diisoo seen biir, kuréel gi di Demain c'est maintenant dem na fekki ji Force vive du Sénégal. Gannaaw bi mu signé charte bi nga xam ni moom la ñu jibal, kuréel gi nag di wax ni àndul benn yoon ci ñetteelu candidature bu njiitu réew mi Macky Sall.
Ànduñu ci président Macky Sall di wut ñetteelu mandat. Dañu bëgg géew bi ñu yaatal ko. Gis-gis boobu ak charte F24 bi nga xamante ni jot nañ ko jàng, gis nañ ne ñun war nañu signer charte bi nga xamante ni F24 moo ko initié.
Njiitu réew mi daal di koy sumb mouvement bi, nee nañu foog mu gën a leer ci seen bopp.
Ku ñu woo ci waxtaan, ñun mënuñu ne duñ ci bokk, waaye li ñu wax njiitu réew mi, booy tàllal sa loxo ne ñoo leen ñu waxtaan, foog nga leeral ci li ñuy waxtaane. Boo ko waxul, dina xaw a jafe nit ñi mën a wuy si, maanaam ci waxtaan boobu bi nga xamante ni invité nga leen. Donc nañu wax ci lu leer lan moo sumb waxtaan bi, lan mooy ponk waxtaan bi.
Demain c'est maintenant bëggoon na itam fi mu toll nii ñu wéyal révision bi ñeel fichier électoral bi ngir nag lépp daal di leer, ànd ak dal.
Dañuy dem ba Ndar waxtaanee wàllu économie solidaire. Loolu nag xam ngeen ne yàgg na ci àdduna. Économie solidaire ak solidaire et sociale bu ñu koy wax mooy natt yi nga xamante ni ña ngi koy fekk boobu ba léegi soxna yi di ca dox ci biir GIE yi ak yi bokk ak seen mbootaay yeeg yooyu. Ba ñu demee ca Ndar, dañuy gis ne soxna yooyu dañuy boole seen alal di dimbalante seen biir, bu ko defee seen activité mën a dox nañu koy defee. Ca loolu dañuy ànd ak Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Ñu ci bari ci ñoom ay jigéen lañ. Ñoom économie sociale ak solidaire dañ ci yëngatu. Ñii bokk ci ay groupement, ña ca des ay association wala ay mouvement di soppali produit halieutique yi, liy meññee ci tool yi, wala di defar ay eau de javel wala saabu. Ci seen liggéey yu ni mel, nee na ñu gis nañ seen bopp bu baax a baax.
Dañuy cotiser ñun ci suñu biir. Bu ñu cotiser, ñu liggéey. Bu ñu liggéeyee, ñu séddale, ku nekk dem jaay, après ñu indiwaat.
Yeneen jigéen di soppali lu jëm ci wàllu jën bi, ñoom it seeni liggéey bile dañ ciy jàppalante ngir kenn ku ne di mën a yóbbu dara ci këram.
Événement yi bu ñëwee, daanu jàppalante ci biir xaalis boobu ñu doon liggéey. Beneen bi tamit, li nga xam ne ñu ngi ciy liggéey, ñun dinañ ci jàppalante ci jox la nga suqali sa koom-koom, delloo si waat.
Jigéen ñi ci fànn yu bare la ñu daal di booloo. Ñi ñoom ci wàllu tailleur la ñuy yëngatu. Bu ñu liggéeyee, boole seeni doole, wut ay matériel yu mucc ayib di ko mën a joxante seeni biir.
Ñun problème mu matériel la ñu am, matériel dernière génération bi, problème boobu la ñu am. Loolu moo tax ñun lu ñu liggéey dañ koy dajale. Bu teyee ñu jëndal kii matériel, bu subaa ñu jëndal kii, bu ginnaaw subaa ñu jëndal kii, noonu la ñuy liggéey.
Ñoom jigéen ñi gis nañu seen bopp, waaye li leen gën a manqué jamono jile mooy ñu leen gën a jàppale.
Autorisation de Fra day taxaw te tey néew nañ ci doole, ndax benn produit bu ne mi ngi jar 37 500. Benn produit boo ci doon am 1000, bu ci ne da nga ko war a fayal lool pour nga mën a jaay ci grande surface yi, ci nga génn bitim réew.
Ay jigéen lañ yoo xamante ni ay jàmbaar fàq tëdd lañu, ndaxte bis bu ne dañuy dem ci seen ay mbootaay lañ fay am, kenn ku ne yóbbu ko seeni kër. Waaye nag ñoom seeni bopp soxla nañ bu baax a baax état bi jàppale leen.
Parcelles Assainies, ñi ngi koy wax démb am na bâtiment boo xam ne dafa daanu, ñaari soxna faatu si. Dellu suwaat nañ fa tey jii. Bañ fa demee, ña fa dëkkee nee nañu jafe-jafe la, bâtiment yi nga xamante ni dañuy bëgg a wadd ci seeni kaw bari na. Mairie ba itam dëggal na ko, nee nañu ba ñuy tabax VDN 3 bi, jafe-jafe képp la leen indil, te mairie bi nee na ba tey jafe-jafe yi nag gën naa sax tar noonu. Moo tax lu ñu bëgg mooy ñu defal leen assise yi nga xamante ni de l'urbanisme foofu ca Parcelles Assainies. Bu lu ko mooy rek, nee nañu dinañ déggaat ca Parcelles Assainies, yàlla na yeex yeneen i dal yoo xamante ne dinañ wadd. Lu ñu bëgg nag, ñu ni nguur gi daal di leen may gët ak nopp nu mu gën a gaawee. Dañ ciy ànd ak Fatima Touré ak Amidou Ba.
Yi bi amoon Parcelles Assainies unité 15, nga xam ni ñaari nit ñàkk nañ ci seen bakkan, loolee lu ñu mënoon xaar la, bu ñu sukkandikoo ci kenn ku fa yeewoo. Moom mile dafa jàpp ni travaux VDN 3 bi indil na leen ay gàllankoor yu bari.
Ba gars yi dikkee nag di defar tali bi, wax dëgg Yàlla, dune de sable yi nga xam dañ ko daaneel moo ubbi nag bunt nag pour ngelaw li, ngelaw loolu ñëw nag commencé dugg ci bâtiment yi. Alors ba loolu amee, mu am nag ñu am nag machine yoo xam ne moom mooy dóor suuf si. Mais machine yooyu bu dóoree suuf si, yow mu toog ci sa kër da ngay yëg bâtiment bi ni mu yëngatoo. Loolu bokk na si li nga xam ne à 97 % moom mooy li nga xam ne moo yàq lépp lu am fii si unité 15. Amul benn kër boo xam ne doo fa dugg te amul fissure. Carreaux yi, da ngay gis ne carreaux yi dafay xar.
Moo ne bindoon nañu président de la République Macky Sall gannaaw ba nga xamee yuuxu nañu di kenn déggu leen, waaye ba tey amuñu benn réponse.
Passerelle yi, yéeg leen si passerelle yi ngeen xool. Da ngeen yéeg si passerelle ngeen photo passerelle yi ngeen xool. Peinture bi nga si def, peinture baa ngi deñ, te fer bi mi ngi commencé yëngatu. Dans toute action, bind naa këyit ñi nga xam ne ñoo yor, ñoom ñoo yor kii bi, ñoo yor tali bi. Bind naa këyit bi ma jox président Macky Sall, këyit boobu laa leen jox ñoom.
Loolee nag moo waral ki nga xam ni moo di adjoint maire bu Parcelles Assainies dafa jàpp ni bâtiment yu bëri tey ci Parcelles Assainies mu ngi rekk am ay jafe-jafe, moo tax ñu war a teg ay assises waxtaanee li ni mel.
Wax dëgg Yàlla, ci wàllu recenser les bâtiments menaçant ruine, ci wàllu waxtaan ak population bi ci nécessité wu à ce que ñu accordé wu les services de professionnels de bâtiment bu ñuy tabax, ak ci wàllu exigence yi nga xamante ni moom la tabax laaj bu dee da ngay tabax ci zone boo xamante ni dafa jege géej. Loolu ñu ngi koy def. Maintenant am nañ sax yéene def loo xamante ni benn forum de l'habitat, benn forum de l'immobilier au sein de la commune pour essayer de sensibiliser le maximum.
Tey nag ñi nga xam ne ñooy yeewoo fii nga xam ni moo di unité 15 bu Parcelles Assainies, chaque jour ci tiitaange la ñuy nekk, ndaxte seeni kër ay fissure ak yeneen moo ci am. Loolee rek moo waral ñuy tàllal loxo di ñaan état bi mu ñëw taxawu leen ci ni mu gën a gaawee.
Beneen gox mooy zone de captage. Ñooñu itam am nañu jafe-jafe ci wàllu mbënn mi daaw. Ren nag nee nañu dañoo bëgg nu mu gën a gaawee ñu jox leen bopp, ndax daaw ndox ma dafa bari woon. Ndax nag li ko waral, ñu ni bassin de rétention ba nga xamante ni saa yu taw yi amee ndox ma fa la war a dem lalu fa, waaye gannaaw taw yi daaw dafa bari woon, dafa mujjoon di ball dugg ci seeni biir kër, yàqal leen lu bare bare. Moo tax ñu ni ngalawaay na nguur gi teel a jóg, ndax nag météo nee na ren taw bi day bari. Bu ko defee nag ñu daal di def loolu tubaab naan anticipation, daal di raxas rigole ba mu set, clôturer waat bassin de rétention ba. Lu ko mooy rek, bu ñu moytuwul, la ñu dundoon daaw dinañ ko dundaat ren, te ñu ne bëgguñu loolu. Dañ dem nañu tey foofu ca zone de captage. Reportage Moussa Mané ak Pape Sangone Mbaye.
Bokk na ci quartier yi gën a calme ci Ndakaaru. Daaw ndoxu taw mi sonal leen lool, ñu bari ñàkkoon ci seeni bagage, am sax ñu jotoon a tuxu benn yoon.
Waaw, xawoon na tar nag, xawoon na tar tar lool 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 sax nag, dugg suñu kër yi. Man sama oto bi, gis nga, daaw ba ren mi ngi ci panne benn pièce boo xam ne ba tey maa ngi koy commandé, mais amaguma ko, parce que ndox mi dafa duggoon ba ci biir oto bi.
Képp ku dëkk si suuf moom yàqule nga lu bëree bëri fii nii, fauteuil yeeg lal yeeg, surtout ñi nga xam ne venant lañ yow, comme lalu venant yeeg armoire venant yi, benn génnu ci.
Bassin de rétention bi doon li gën a jur yile jafe-jafe. Suñu sukkandikoo ci askan bi fi dëkk, seen bëgg-bëgg mooy ñu fexe ba defaraat ko.
Ak temps yi moom ñu ngi def effort tuuti pour defar, mais ñu ko gën a defaree rek da ciy baax aussi quoi.
Waaw, bassin bi la, bassin bi moom mooy comme miir bi wër bassin bi moom mooy daanu. Léegi nag su daanoo rek ndox mi day génn, ndox mi day génn dugg ci koñ bi. En plus tamit ONAS ci la.
Ñoom nag ñoo ngi ñaax njiit yi ñu gaawal liggéey bi laata nawet bi di jot.
Ah, comme ñu ngi dundee yaakaar rek, comme ñu ngi maa ngi gis man fii ñu aménagé ko, ma ne lu xew, ñu ne bassin bi ci la ñuy jóg nii pour bañaat li amoon daaw amaat ren. Ah, ñu toog rek dundee yaakaar mais.
Zone de captage dundoon lu metti daaw ci nawet gi, njaboot yu bari jotoon a génn ci bile gox.
Système éducatif bu performant, enseignement de qualité, inspectrice ak inspecteur éducation nationale ya nekk ca Thiès, loolu la ñu bëgg. Def nañu nag diagnostic bi, xool fan la jafe-jafe yi nekk ak li nga xam ne moom mooy nësaxal école sénégalaise. Ñoom nag ñi ngi foofu ca école ya, foofu ca milieu, foofu ca Thiès, milieu urbain bi. Ñoom nag leeral yi ak Cheikh Anta Diop ak Seylatir. Kon fekki fa Cheikh Anta Diop ak Sey Latir. Nee nañu système éducatif bu performant la ñu bëgg, moo tax jàngalekat yi doon ci sëgg, ñi nga xamante ni ñoom ñooy inspectrice ak inspecteur ya nekk ci éducation nationale ya nekk ca Thiès. Dinañ ci ñëwaat ci suñu yeneen i xibaar, ci xibaar ci reportage yu Cheikh Anta Diop ak Sey Latir. Code pastoral parlementaire yi nga xam ne te ñoo bokk ci institution consulaire yi ak seeni partenaires ñi ngi woon ci wala boog ña nga ca atelier ca Saly pour waxtaanee loolu ñuy wax ñu xool contenu projet pour code boobule. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo organiser atelier boobu ne nee nañu loi bi amul, te itam bu amee itam dafa méngootul ak jamono. Cheikh Seck moom moo présidé woon commission développement rural, moom mooy président commission développement rural. Ñu déglu ko ci micro Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Guèye.
Fii ci mbirum suuf, loi bi ci gën a yàgg nga xam ne mooy gérer suuf si, moo définir nu ñu koy doxale, mooy la loi de 64 46, muy loi domaine national. Ñëpp xam nañ domaine national, mais loi boobu boo ko xoolee daanaka jëlul gëdd ak élevage joxu ko gëddaam. Xam nga li Wolof Njaay di wax, ku yokku cere yokku ñeex. Population bi boo ko seetee 1964 wala 1980, tey dafa multiplier wu par deux, yokku na. Alors bu yokkoo nag, nit ñi dañuy liggéey. Ah, bu ñuy liggéey, fan la ñuy liggéey? Ci suuf si. Donc lépp loo xam ne dañu ko defoon muy mbooy wala foo xam ne jur gi dañ fa doon sàmm, lu ci bare tey ji déclassé nañ ko, def ko ay tool. Ce qui fait que dem nañ ba nga xam ne jur gi bareetuñu fu ñu jaar. Donc loolu lépp ca Ay xat-xat day am ci seen diggante, parce que nit ki ni mu amee droit ci suuf si, ni la jur gi amee droit ci suuf si. Dañuy fa war a dund, di fi lekk, di fi màgg, di fi multiplier wu. Donc il faut que ñu seetal leen loo xam ni aw yoon woo xam ni muy code, danañ ci mën a ñoom gis seen bopp. Gis seen bopp bi nag mooy foo xam ne danañ fa mën a sàmm, foo xam ne danañ fa mën a noppalu, mais am aussi ay foo xam ne dañ fa mën di naan, ay forage pastoraux. Lii tey jii ñu def pour jox ko gëddaam, pour am code boo xam ne danañ ko mën a respecter ba ëllëg ay yi nga xam ne ak jéye yi am ci diggante sàmm ak napp, diggante sàmm ak baykat am mu jeex. Loolu lu am solo la.
Les bonnes feuilles de la rédaction tey jii mu sëgg ci livre boobu Khadim Bamba Abbas bind, tuddee ko L'art de la manipulation. Khadim Mbacké Abbas dafa jàpp ni manipulation léeg-léeg dañu koy def de façon positive pour nag jéem a convaincre kenn mu defal la benn mbir boo xamante ne am na solo. Ñeneen ñi itam dañu koy def de façon négative, bu ko defee ñu tromper wala exploiter ñeneen ñi. Ibou Diouf, Lamine Diagne ak ci ay leeral.
Ci téereem bi, bindkat bi ñëwaat na ci lu ñu mën a jàppee manipulation, maanaam fexe daal ba yóbbu nit ki ci li nga bëgg, donte sax du xam wala du ci mën dara.
Ci suñ jamono ji ñu nekk tamit daf ci bëri lool, pour maanaam wàllum njaay ak jënd, wàllum commerce, ak tamit wàllum politique, fexe ba nit ñi wateel wala ñu bañ a wateel kenn, wala tamit ci wax wàllum société, manipulation sociale, fexe ba nit ñi am nañ comportement yoo xam ne bëgg nañ ñu bàyyi ko wala ñu def ko. Loolu lépp moo tax comme nag dafa bëri fi mu nekk nii suñu jamono, jaadu na ñu attirer ci attention nit ñi.
Xaadim Mbàkke ñëwaat na ci li mu duppee manipulation. Liñ ci jublu yenn saay moo defloo nit ki loo xamante ne du ci ay coobareem wala sax mu bañ koo xam. Loolu nag nee na dafa bëri ay xeetu jëfin.
Buñ ko doon firi ci wolof mooy ne maanaam ay pexe yuñ mën a teg ba nit ki li nga bëgg mu def ko, mu def ko sans moom mu xam ni yow yaa ko defloo. Dañ ci boole ne manipulation mënuñ wax ne lu baax la wala lu bon la, waaye fi ñuy xamee lu baax la wala lu bon mooy li ngay defloo nit ki. Su fekkee nit ki loolu lu baax la wala moom intérêt mi ngi ci, loolu mën nañ ko jàppee lu baax. Su fekkee ne tamit maanaam du intérêt nit ki wala du njariñam wala du lu baax, maanaam kon dañ naan manipulation bu baaxul. Moo tax ñu jàppee ko comme un outil amoral.
Ay technique yu bëri te wuute. Yenn saay mën na amal njëriñ askan wi, waaye tamit mën na sax lore.
Téere bi ñu ngi ko tënk ci ñeenti pàcc yoo xamante bi ne benn bu ci ne maanaam dañ koy jagleel ab pàcc. Bu ci njëkk masalan dañuy wax ci psychologie cognitive, nga xamante bi ne day jàngale cerveau doomu aadama naka lay interpréter les informations, les faits, ak tamit naka lay defaree daal li ñuy wax connaissance. Ñaareelu pàcc bi ñu jëm ci maanaam naka lañ mën a defloo nit ñi liñ bëgg, li nga bëgg yow ñu def ko nga koy ci làmmiñ wu deex.
Xaadim Mbàkke Abbas bi xaatim téere bi ne manipulation dañ ko ñaawlu, moo waral bindikat bi taxaw ci li ni mel ne nag bëri na ay xeetu jëfin yu ñuy gis jamono ji yoo xamante ne daanaka day niru li ni mel, te loole daanaka li ñu duppee éthique mënu ko nangu benn yoon.
Kon lii moo gënoon a fës ci xibaar yi. 20h ci kanam tuuti lay doon ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop. Ma ñëwaat fii juste derrière pour la seconde partie de Soir d'info. Restez avec TFM.